Bara, ma ñëwaat si yow ak situation yi économiquement parlant nag si Tabaski bi mu nekk la nga xamante ni Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi koy yëgan. Ñu gis Habib Sy ne Diomaye ak Sonko par rapport ak aussi séddale bi nga xamante ni ñu ngi koy def si ay xar, mu di waa DER si njiitalu Aïda Mbodj. Moom Habib Sy tiire bu baax a baax foofu. D'abord forme bi nga xamante ni def nañ ko, mu di jël lu tolloog 5180 moutons di ko leble après Tabaski bi. Loolu naka nga ko gisee d'abord, mais aussi si situation économique bi aussi, bëgg naa nga jox ma si sa xalaat, lan moo ñu indi fii ñu toll tey nii ak lan moo war a mën a nekk solution yi pour ñu génn fii.
Merci beaucoup. Maintenant da nga may baal rek ma commencer lu ñu indi fii ci situation économique gu réew mi. Parce que pour commencer, tey nguur gi fi ne, bi ñu leen falee, li ñu njëkk a def mooy ñoom dañoo ne dañuy dem ci reddition des comptes. Bi ñu demee ci loolu, ñu jël arrêt tey ne arrêté li nga xam ne moom mooy secteur BTP bi, mu nekk benn secteur clé boo xam ne tey Sénégal ku ne xam ne luy yëngu ci wàllu BTP vraiment c'est lu bari la ci ay Sénégalais. Bi ñu jugee ci wàllu secteur BTP bi, ñu gis ni am na ay marchands ambulants yu bari dañ leen déggee pir fi ñu nekkoon, ne leen fii mënatoo leen fi jaayee, ñoom dañuy defar. Ñu jugee ci loolu, on a vu presque plus de 30 000 employés yoo xam ne dañ leen licencier. Tey gis nañ fi sax tout récemment ñu licencier ba licencier ay policiers. Tey loo xam ne Sénégal au fait lu kenn mosul a gis ñoom depuis que ñu ñëw. Te ñun nag lu ñu ci jaaxal, ñun waa MPR, mooy dañu gis ñoom bi ñu ñëwee li nga xam ne mooy décembre 2024, par rapport ak nombre de chiffres yi fi nekkoon ci li nga xam ne moom mooy nombre de agents yi nga xam ne moom la état amoon, ak bi ñu ñëwaatee ci décembre 2025, dafa yokk. Malgré ñoom ñi ngi licencier, mais ñi ngi jël, ça prouve aussi que ñoom ñi ngi jël seeni nit di dugal. Loolu nekk aussi leneen luy jaaxal Sénégalais yi, parce que yow boo ne da ngay licencier pour des motifs économiques te ci suuf yaa ngi jël say nit, kon bu ñu gëmloo ne c'est des motifs économiques, ñëwal ne yow da nga bëgg a dindi nii teg say nit. Donc loolu mun nañ leen ko comprendre, parce que parti politique bu fi ñëw noonu ngay def, da nga jël say militants, say militants dugal ci biir Sénégal, ci biir administration bi, comme ñi ko ñeneen ñi defee woon te ñoom ñu ko doon xeex. Bu ñu jugee ci loolu tey, comme ni ñu ko waxee, pour ñëw ci tey, ñu jugee ci marchand ambulant yi, tey ñëw ci licenciement yi. Tey Sénégal, li nga xam ne moom mooy les chefs d'entreprise, ñu attaqué leen. Tey gis nañ ci presse bi coono bi fi daj. Ñëw ne leen wëy fayoo leen impôt, lu ne ñu dugg ci. Tey ñu gis ni tey fii Sénégal toll tey, lu jëm ci wàllu impôt, daaw la nga doon fay ci impôt, ren boo ñëwee dañ koo doubler. Donc yooyu yëpp nekk ay facteurs yoo xam ne tey soo ko boolee dafa bokk ci lu gën a nërmeel li nga xam ne moom mooy économie Sénégal. Parce que tey Sénégal, boo xoolee li nga xam ne moom la fonction publique bi di yor comme emploi, c'est presque 1 %. Li des yëpp tey secteur privé bi moo ko yor. Maintenant yow soo ñëwee nga pénaliser secteur privé boobu, dafay am ay njeexital ci Sénégalais yi, parce que Sénégalais bi bu liggéeyul tey, économie bi doxul, amul xaalis, loolu dafay nërmeel économie. Te tey ñoom wax na ko, Ousmane Sonko wax na ko, reconnaître nañ ne ñoom problème économie la ñu am. Te malheureusement gisuñu ñoom ñu teg benn jéego buy wane ni ñoom problème bi Sénégalais yi am vraiment ñoom ñu ngi koy saafara. Parce que mënoo am problème économie, ñu leen di gis tey voyage yi ñuy def, comme ni ko kii waxee léegi, ci réew yoo xam ne mënuñu la apporter dara au fait en terme. Te tey bu ñuy wax waxu relation, mais relation yi mi ngi fi woon ay Mali, Côte d'Ivoire, Sénégal dafa mus a am ak ñoom de bonnes relations. Man moo tax bu ma déggee ñu ne Ousmane Sonko dafay dem foofu pour ay relation, dama ne loolu perte temps la, parce que ñooñu dañu mus a am ay relation yu baax ak ñoom. Maintenant comme ñëw nañ fii, yegg si nañ fii, tey problème économie am. Tey ñun lu ñu jàpp ni lu nekkoon li nga xam ne moom mooy priorité, c'est pas tey ñu jël benn Aïda Mbodj ne ko jëndal 5000 xar. Loolu du lu ñuy xaar ci gouvernement. Te man dama jàpp ne gàcce la. Te tey képp kuy jeune nga nekk Pastef, tey Ousmane Sonko dafa toogoon ne Macky Sall dafa tële, moo tax mu indi DER teg, ndax DER mënul régler problème mu jeunes yi. Ñoom bi ñu ñëwee, bi ñu fi jëlee marchand ambulant yi, bi ñu demee Colobane, Ousmane Sonko ba mu jàkkee lan la wax? Dem leen ci Aïda Mbodj ci DER. Te pourtant mu ne woon DER boobu du mooy régler solution pour jeunes yi. Tey bu ñu ñëwaatee ba fii nag, li ñu doon xaar ci DER tey, Olof Ndiaye dafa ne, c'est-à-dire nga jàngal nit ki ni ñuy nappee au fait moo gën nga koy jox jën. Tey DER lu ñu doon xaar ci moom, tey combien de jeunes ñoo fi yor ay projet, jàng ba pare yor ay projet, ne la man tey lu ma sonal mooy lu ma financer sama projet pour am départ.
Ñun tey dañu jàpp ni tey DER, non seulement loolu moo nekk objectif am, deful loolu, mais tey bu ñuy wax wàllu ay xar foofu, waxatuñu wàllu jeunes yi.
Pourtant lancement deuxième phase bi sax def nañ ko temps yi, mu nekk la nga xamante ni ñu bëri aussi gis nañ ne DER am na taxawaay boo xamante ni am na ko par rapport ak financer ndaw ñi ak aussi jàppale képp koo xamante ni sénégalais nga, rawatina femmes yi. Mu nekk taxawaay boo xamante ni aussi dañ koy rafetlu. Ah, est-ce que aussi loolu nekk lu positif par rapport ak li fi nekkoon?
Mais yow, gis nga benn personne bu DER financé?
Ah.
Non, dama lay laaj. Man je suis sénégalais. Mais ba nii may waxee yow, gisaguma ko taxaw ne man sama projet DER moo ko financé. À part bi fi Macky nekkee, gis nañ Mabouba Diagne, l'actuel ministre, am na loo xam ne moom DER financé na ko. Mais ñii ba ñu ñëwee ba léegi ñu toog. Boo amee ay projet, ay jeunes yoo xam ne vraiment jàpp nañ ne ñoom financé na leen, mais tey nañ leen wax jeunes yooyu ñu xam ne ñii DER moo leen financé. Mais ñun en tout cas gisaguñu ñoom ñu posé benn acte boo xam ne day wane ni tey ñoom ñu ngi leen di li nga xam ne moom si lañ leen doon xaaree, muy xëy ndaw ñi. Ñoom ñu wax ko. Te amuñu si sax amuñu si au fait seen programme amuñu ko. C'est ça la vérité. Pastef dafa amul programme, loolooy wax ji. Parce que tey boo ñëwee nga ne DER baaxul, ñun dañu yaakaaroon ne boo ñëwee da ngay indi leneen lu dul DER. Mais mënoo ñëw maintenir DER nan ñu financé naa li nga doon xas di ko def naan baax na tey. Loolu mënuñu ko nangu. Beneen bi ci topp mooy ñun dañuy jàpp ni au fait scandale mënul gën a rëy lu toll ni DER. Ñu ne dañ ko fi teg pour problème emploi des jeunes. Tey ku ne xam ne booy wax jeunes yi, xaaj bi ñun boog en tout cas ñu si ëpp xëy na amuñu jabar wala heure bi soxlawuñu xaru tabaski. Tey bu ñuy wax waxu xaru tabaski, tey góorgóor lii ñoo tax ñuy wax, parce que ñoom la xar wàccul. Mais tey bu dee benn jeune comme man, mun na ne man su ma amoon xar sax garaawul. Tey non seulement dañu def détournement d'objectif, jël DER dem yóbbu ko foo xam ne, parce que tey li ñuy def nii politique politicienne la, c'est juste pour jël ay xar dem jox ko ay pères de famille yoo xam ne tey ñu ne si ban anam lañ leen koy joxe, pur encore dañ leen koy lebal. Mais tey au fait ñun dañu jàpp ne loolu gàcce la si Sénégal ak fi réew mi toll, te loolu day wane ne encore amuñu solution. Parce que man bi ma gisee loolu, au fait dama rus, te xam naa tey tous les jeunes yi nekk Pastef vraiment loolu am nañ ci gàcce bu rëy a rëy, parce que yow ñu fal la, jox la lu mel ni DER, jox la ay milliards, tey jeunes yi nekk fi tey yor ay projet yu dul jeex, tey yow nga ñëw au fait gàtt xel ak gàtt gis-gis weesuwul nga ne yow da ngay jënd ay 5000 et quelques xar pour lebal ko sénégalais. Mais loolu lan, ban problème la mën a régler au fait? Ban problème? Parce que tey booy régler nit ki problème, da ngay fexe à ce que kii bu ma ko régler les problème bi, bu subaa mu bañ a ñëwaat. Mais bu fekkee dañu bëgg di régler problème yi nii, mais loolu au fait solution. Te tey ñu le président Ami Thiaw da koy wax pour dugg ci solution yi, ñun dañuy jàpp ni tey Sénégal du problème bu ñu am nii, du dañuy bàyyi ba nit yi am problème ñu ñëw saafara ko dem toogaat, problème amaat ñu ñëw saafara ko dem toogaat. Réew du doxee noonu. Tey Sénégal problème bu ñu njëkk a am mooy problème mu emploi. Te ñoom ñii bi ñu ñëwee ci loolu lañ leen doon gën a xaar. Te malheureusement tey jeunesse bi xam nañ seen yaakaar tas na, parce que gis nañ li nga xam ne mooy mbëkk mi commencé waat na. Gis nañ président toog fi sax ne koo gis boo yoolee ñu neexal la. Xam nga loolu du kaddu président, ñu baal ma. Tey bu ñu demee nag ba tollaat foofu, loolu dafay wane encore une fois que ni ñoom dañu lajj ci espoir bi nga xam ne jeunes yi amoon nañ ko ci ñoom. Te tey ñun, comme ni ko président Ami Thiaw di waxee, li ñuy xaar tey, tey réew mënul dox ci anam yi nga xam ne tey Sénégal moom la nekk. Tey dañ doon xaar à ce que ñu fal ñoo xam ne au fait am nañ benn vision bi, tey boo leen falee dinañ dem ci des grands puissances, dem fexe ba tey Sénégal am ay industrie, au fait jeunes yi mën a am liggéey. Mais même bu dul loolu, tey nit yi am liggéey boo xam ne tey yow bu xar di jar 100 000 wala bu dund bi chéré doo ko yëg, nga mën a gérer. Mais tey lu ñu gis ci réew mi mooy liggéey yi fi amoon sax akus néew, mais dañ ko xam nga dañ leen nërmeel.
Dañ leen de.
Voilà, ba pare di séddale ay xar. Loolu mooy yaa ngi yóbbu sénégalais ci beneen ci situation bu gën a metti sax ñoom bañ leen bàyyi woon vraiment.
Merci beaucoup.
Merci.
Ayca Aliou Sow, xar daanaka gouvernement bi def na si jéego bu baax, dem maanaam fexe nañ ba kaaraange gi ñoŋ na, fexe nañ aussi ba indi nañ ay xar, daanaka lu raw sax li nga xamante ne nii moom lañ amoon daaw mu ngi fi. Mais nag problème bi mooy poos yi dara moom moo si nekkul. Ba tax na tax DER am na xar yoo xamante ni aussi ñu ngi koy leble si 45 départements yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ñu koy leble si à condition. Ban observation nga gis si situation bi ni mel?
Ah, man de aw ma amaguma jabar wa, mais buñ ma lebalee ma jël de. Man de buñ ma mënoon a lebal moom ma jël yónnee ko Yónnee ko suñu waa kër.
Tata Aïda kay.
Mais nag man li ma ci wax rek mooy que vraiment DER dafa faillite, dafa échec. Waaw, DER dafa échoué ci rôle am, parce que DER foog na mooy développement entrepreneuriat rapide. Donc dafay financer koo xam ne dafay yëngatu ci dara, dem gagner dara, ñëw fay si, delloo ko ci keesu état bi. Mais man mi nga xam ne tey liggéeyuma, yoruma, defuma dara, nga jël xaru 140 000 nga lebal ma ko, ma dem tabaskee ko, après tabaski ma toog di la xool. Léegi man fan laay jëlee après man li may fayee? Te ñoom li ñuy def nii, li ñu nekk di def nii, buñ ko campagne woon, Sénégalais yi duñ leen jox réew mi, parce que lii dafay wone ne dëkk bi métti na métti goo xam ne dem na ba ñi nga xam ne dañ doon jënd ay xaru tabaski mënatuñoo jënd, foog état jàppale leen, lebal leen ay xar. Donc loolu gàcce la ci Sénégal, mais également gàcce la ci DER. Man fi ma doon ànd ak ñoom tuuti sax mooy ñi dem, ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykatu xar yi. Fekk moom man may jaay xar, wala fekk Cheikh Baara muy jaay xar. Nga ne ko: "Cheikh Baara, man mën naa laa lebal xaalis, nga dem jëndi xar, ñëw jaay Sénégalais yi, boo paree nga delloo ma sa xaalis, sama xaalis." Man loolu mënoon naa koo nangu, dem ci dara li financé teefanke yi, financé ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci secteur boobu, ñoom ñu dem jënd ay xar jaay, buñ ñëwee jël seen bénéfice, delloo état xaalisam. Mais yow en tant que état, yow yaay jënd di leble. Non, loolu amalul Sénégal benn njëriñ en réalité, te ñu ci bëri duñ fay, parce que fu ñuy jëlee luñ koy fayee?
Oui, parce que Parce que souvent itam nit ñi dañuy taxaw foofu, ndaxte ñoom les familles les plus vulnérables lañ koy jox, maanaam ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw.
Duñu fay. Sénégal ñëpp a vulnérable tey. Sénégal moom tey boo bëggee dégg dégg, ñëpp a vulnérable, à part ñi waa Pastef peut-être. Mais waa Pastef sax am na ku ma fi envoyé benn vocal nii ne ma: "Man ragal naa ren ceebu keccax laay tabaski." Wax na ma ko, te moom waa Pastef la. Xam naa waa Pastef sax am na ñoo xam ne ñoom jotuñ ci jotuñ ci jotuñoo jotaguñu ci kii bi, ci mos bi.
Mos ban?
Mos mooy mosu, xam nga rek bu ñoom ñëpp. Mais yow gis nga gars yi, boo leen gisee, koo ci gis, boo leen gisee tey ak démb ni ñu meloon, yow xam nga ne ñii ñu ngi mos, ñu ngi ci noos gu ngande ngande ngande, ñu ngi noos. Ñi noosut kay mooy ñun les citoyens de lambda, mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ci kaw, ñun ñoo xam ne ñun ñi nga xam ne amuñ accès ci gouvernement bi. Mais Abdou, dëkk bi métti na métti goo xam ne balaa nga koy xam sax da ngay nekk di tourner ci kii, da ngay nekk di tourner ci marché yi wala ci place publique yi wala ci car yi wala ci bus yi, mais ñëpp benn baat la ñuy wax: dëkk bi amul xaalis. Jaaykat ne suba ba léegi maa ngi toog, gisuma kuy jënd. Donc situation boobu aussi, loolu aussi mënul continuer ci réew. Nañ xool ban pexe la ñuy génnee Sénégalais ci guuta gi ñu nekk, parce que nit ñi aussi foog ñu lekk. Am na ñoo xam ne tey ndeysaan bu ñu añee du ñu reer. Journée bi benn yoon lañ ciy lekk.
Gobar jaas yi. Togg añ tibb reer man a gobar jaas.
Voilà, tibb togg añ tibb reer. Loolu moom moo bëri tey ci dëkk bi. Donc vraiment nit ñi nañ gestu. État bi na gestu population bi. État bi na gën a ñoŋal vraiment ba dimbale jeunesse bi ñu am liggéey, parce que jeunesse bi aussi boo gisee ñu rey yoon seen bopp ci projet bi. Malgré projet amut, parce que man ba tey maa ngi laajte projet bi lan la, mu kenn mënaguma wax projet baa ngi nii. Boo gisee tey ñu commencé di bàyyee ndiku, parce que.